Muy noonu. Jëlal ma ngembu xale yi. Jëlal ma xale yi ni ngembo Caatu
Waaw, ndeysaan, Caatu Bambilor yëkkati na loxoom. Turandoo jee ko indi. Caatu Bambilor ko indi. Caatu Bambilor numéro 1 ko indi, ndeysaan, numéro 2 moo nekk noonu.
Numéro 1 moo ko indi.
Waaw.
Borom Japon, borom Siin.
Ndeysaan, Boy Socé mi ngi tamit, mi ngi noonu.
Borom xeex yi, Boy Socé nag moom bu jëlee turandoom war naa mun a weex.
Boy Socé.
Yaa ngi fàttaliku Boy Socé.
Waaw.
Ah, xoolal ma ngemb Boy Socé bi, ngemb turandoom ba lay indi.
Jëlal ma ki nga xam ne mooy Caatu Bambilor numéro 2.
Boo koy Caatu Bambilor numéro 2, moom it yor na jikoy turandoom. Waaye jëlal ngemb Boy Socé bi.
Boy Socé mi ngi noonu.
Ndeysaan, Boy Socé ngi noonu. Ndeysaan, mais nag grand combat bi tamit mobilisé nañ.
Waaw, grand combat bi surtout ki nga xam ne moom mooy Ñang Baalo.
Ñang Baalo, mais tamit Siteu tamit mobilisé na.
Siteu tamit mobilisé na.
Waaw, feuille blanc yi.
Nee naa la matu.
Day matu.
Daa xam booy yi.
Matu production waay.
Daa xam moom, daa xam booy yi.
Ndeysaan.
Xam nga
drapeau Narfal, mbokk yi, moo nekk nii.
Drapeau Narfal.
Yaakaar naa ni ñaari xale yi koy bëre am nañ jom, am nañ fulla.
Waaw.
Ndax Narfal am na jom, am na fulla.
Ñu ngi bëre drapeau ku am jom.
Maa la wax loolu.
Drapeau liggéeykat.
Le lion de Assane Ndiaye, le lion de Baol production. Moom Narfal. Bàyyi Seexi Serifa. Ma ne ko sa drapeau ngi nii. Déedéet, Boy Socé ak Caatu Bambilor numéro 2. Ndeysaan, ñaar ñii ren nañ leen xaar, ay avenir u lamb nañ.
Waaw.
Bientôt dañuy ñëw ci lutte avec frappe.
Parce que yoruñ bindu mbër.
Maa la wax loolu.
Yoruñ bindu mbër.
Maa la wax loolu.
Bu leen defaree rek dinañ nekk ay mbër.
Ndeysaan, ay jaar bi baa ngi wax ak ñoom. Li nag yaakaar naa ni miin nañ ko, coup de sifflet boole leen, tàggale leen.
Waaw.
Géew bi moo leen di boole, fii la jël bi leere.
Lan la arbitre bi daan wax? Lan la arbitre bi wax ñaari mbër yi foofu?
Arbitre bi ne leen coup de sifflet moo leen boole te moo leen di tàggale. Amul dóor, amul koloñ ci bët. Kuñ dóor nga daw, da ngay génn géew bi. Maa la wax loolu. Boy Socé ñaan na.
Boy Socé
Ci kanam nga. Souleymane, waxoon naa la loolu.
Ndeysaan, ko si ceero ko toogal sees.
Ma ne ko wax xale boobu ko si ceer toogal sees di Boy Socé.
Boy Socé.
Nañu ko bàyyi xel.
Ñëppal la dëkk.
Nañu ko bàyyi xel. Attention, Caatu Bambilor numéro 2 dem na jël, jël na, jël na, jël na, mot la déclenché. Boy Socé bañ na loolu. Laa ilaaha illallaah. Boy Socé, Caatu Bambilor numéro 2, combat spécial de ce soir, drapeau Narfal.
Narfal.
Le lion du Baol production, gaynde Assane Ndiaye. Naara ngi noonu, bàyyi seex yi, sa drapeau ngi noonu. Caatu Bambilor numéro 2, Bambilor la ko bëgg a yóbbu. Wala Boy Socé benn baraak buun la ko jëmee.
Waaw.
Lan moo mun a xew naar ñu xool. Boy Socé.
Fa la war a jëm.
Waaw, Siteu bu Yoff a nga yëngal.
Waaw, Siteu bu Yoff.
Ma ne ko Siteu bu Yoff a nga yëngal, ay boy yu blanc lay yëkkati ca kaw turbine ba. En attendant, ñoom ñaari xale yi si digg géew bi, kenn ku nekk am nga ngemb si sa loxo morom wala loxo si sa ngemb morom. Noo ko waxee baax na.
Loo ko waxee baax na.
Maa la wax loolu. Boy Socé ak Caatu Bambilor numéro 2.
Waaye Ñang Baalo de mu nga yëngal fële.
Waaw, Ñang Baalo moom mooy yëngal beneen côté boobu noonu. Ndeysaan, Moto production moo, attention, attention, añ na ko, doxantu nag moom. Boy Socé nee na ña nga taxaw, doxo blocage.
Ndeysaan.
Boy Socé moom it daa jàpp daal di nengeñ.
Waaw, daa jàpp nengeñ.
Ah, daa jàpp nengeñ.
Boy Socé de képp na képp Socé.
Ngeen Socé la indi, nee naa la bu jëlee turandoo Boy Socé war naa mën a bëre dóor tànk. Waay waay, loolu day assuré bu ko téléphoné Boy Socé.
Waaw, loolu ko war a assuré.
Ah, moom laa lay wax nii. Fàttali na ma Ousmane Toucouleur. Fàttali na ma tamit Ousa. Oh, jëlal ma lii.
Xam nga gémmu cosaan dafa am.
Ah.
Te gémmu cosaan dafa rafet.
Maa la wax loolu.
Gémmu cosaan dafa rafet. Xale yi dañoo war di roy ci seen grand yi.
Ah, attention, dal door tànk bu mooy loola la Caatu Bambilor, xale bi boo ko doole, boo ko ëppul doole mënoo ko def. Daje nañ bët, da koo bëgg a bët, bañ na, bañ na bët bi, bañ na bët bi. Déedéet, déedéet, du ko daan, du ko daan, du ko daan, mënu koo daan ci nii, du ko daan. Attention, jaxabal ba, jaxabal ba, jaxabal ba, wëlbati. Laa ilaaha illallah. Nee naa la mënu koo daan ci loolu, du ko daan. Caatu deux, suma juumul yaa ñàkk. Arbitre loo wax VAR. Arbitre, suma juumul Caatu Bambilor numéro 2 moom moo ñàkk. Boy Socé daan na. Souleymane, ma xool, jëlal ma fii, da koo jaxabal daal di koy añ na la ko def. Ah, yàgg na.
Jël am na de.
Jël am na. Boy Socé daan na. Kooku moom mooy Souleymane, suñu xalaat TV. Jël am na. Boy Socé, Boy Socé daa mel ni daan na ki nga xamante ne nii moo di Caatu Bambilor numéro 2. Gis nga Caatu Bambilor, Caatu Bambilor ko jël bu ko bëtt, Boy Socé may ko el bi mu ubbeeku, mu foog da koy bëtt, mu bañ ak moom. Fii la ko jaxabalee, gis nga jaxabal bi. Daa jaxabal ba pare ànd ak moom ci suuf, jëlal loolu. Ba pare jiital li nga xamante ne nii moom mooy loos bi. Xatar bi wéyale.
Nañ xaar arbitre lan lay wax.
Arbitre VAR lu mu wax? VAR nee na dara amul. Mais ba tey naa, ba tey d'accord naa. L'arbitre est le maître du terrain. Ba tey ñoom ñaar bu ñu bëree waatee day neex. Ñoom ñaar ñëpp a mën a bëree. Maa la wax loolu.
Caatu Bambilor numéro 2 ak Boy Socé, ñoom ñaar ñëpp a mën a bëree.
Waaye sama jinne ji sànq wanaat na ma VAR bi de.
Waaw, Souleymane moom jinne la.
Kookoy Souleymane.
Du tay di woon gars yi VAR bi en attendant VAR baa ngi noonu gars yi. Ngeen xool ñu recadré waat ñaari entraîneurs yi. Gis nga coach Thier li muy wax xale bi. Nee na ko boo jàppee ci ngemb li da ngay fàq mu romb la. Maa la wax loolu, loolu doolee koy def. Arbitre ba soufflé waat na, lu ko tax doon jinne.
Parce que turandoo moo daan wax ak njanaaw yeeg yooyu.
Ndeysaan, yonent Yàlla Souleymane.
Waaw.
Cey loolu. Arbitre ba soufflé waat na. Attention, Thiat demaat na, Caatu Bambilor numéro 2 demaat na.
Day yooru.
Dañoo nekk nante ñoom ñaar, Malick Kanja.
Waaw, macha Allah.
Boy Socé.
Ñaari ñoom ñaara ngay bëre. Waaye Boy Socé nag, yaakaar naa ni tey jii nii indiwaat na beneen xar kanam ci deuxième round bi, Fallou.
Maa la wax loolu.
Waaw.
Beneen bëre lay bëre ndax gis nga jàpp nañ ko wax jàpp ba mu baax fàq mu ñëw.
Ndeysaan.
Teg tànk wala jaxabal.
Xarit.
Kenn du moom borom Paris dóor tànk ngi noonu, loolu la Boy Socé indi.
Dóor na ko tànk.
Ay ca Caatu Bambilor nag booy bi ko bàyyi mu diriger combat bi.
Waaye xale
Drapeau bi ñu bëre moo yombul, moo tax combat bi.
Drapeau Nar Fall la. Drapeau Nar Fall mënut a yomb.
Maa la wax loolu.
Maa la wax loolu, drapeau Nar Fall mënut a yomb.
Bàyyi góor.
Tey naar koo koy bàyyi Cheikh yi, kenn du moom.
Cey.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi
Ñu gis nan Makan ak Abou Sefa ak Badou ak Ndiaye def mobilisation bu am solo.
Dëgg la.
Ànd ceeg man ak Bibi ak yeneen gars yi idi. Candum de Caatu Bambilor numéro 2 daan na Boy Socé. Yey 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 yey. Souleymane ma xool loolu. Souleymane ma xool loolu. Ma xool mu ngi noonu, ñoom ñaar dañoo jàppante foofu, dañoo jàppante. Benn loxo ci ngemu borom jël tànk dox ak moom laay lay la la doole.
Da koo remplacé.
Da koo remplacé. Man li ko kot sam wax loolu la bëggoon a bëre, mais loxo bee ri tax wala mu daal di koy remplacé, doole feeñ na.
Ndeysaan, doole feeñ na.
Spécial baa ngi noonu, ndeysaan, noonu la demee.
Waaye nag seen premier combat bi bëri na lu neex.
Waaw, première chute ba.
Waaw, premier site ba.
Première chute ba foofu. Ah, est-ce que duñ dem foofu? Est-ce que waa kër Boy Socé yi dañoo bañ?
Waaw.
Ñoom première chute ba nañuy wax. Waa kër Boy Socé yi sa première chute ba la ñuy wax, dañoo bañ.
Caatu Bambilor ndeysaan.
Mais mbër.
Man Seydina Mohamed, laa muy jeexal nu bu yàgg, dama lu ma métti. Booy dafa niin, booy dafa niin, booy dafa niin. Man tey damaa daan, mais damaa lu ma métti, laa muy dafa waroon jeex bu yàgg. Booy dafa niin, booy dafa niin, booy dama ko jàpp boo xam dafa niin. Booy bu ma ko laal sama loxo laa du tegu. Eh, dina ne man barki Seydina damay lamb de, dama waa lamb xar de. Eh, dégg ma de. Booy bi daa niin, booy bi niin woon laa.
Booy bi dafa niin, mais ñoom nee nañ première chute bi lu am.
Prési damaa jàpp. Lu ma sama loxo fu ma ko teg laa day di tax ba arbitre maa def arbitre wax arbitre, mais arbitre bi déglu ma, nangu maa déglu. Man ñu ay xale lañ, ñu ay xale lañ, maanaam ñu ay xale lañ quoi. Nañ ñu teg si code. Di woo waa Bambilor ne ñu gën a jàppale ba barki Seydina Mohamed. Ñun bàyyi ñu jàppale ñu dem de barki Seydina Mohamed. Di sonn suñu kosi ku sa Adama Gueye ak Papa Ndiaye dañuy sonn si ñun. Barki Seydina Mohamed dañuy sonn si ñun, dañu leen jox dara. Barki Seydina, mais bu ñu amee nag barki Seydina Mohamed dinañ ko bokk ak ñoom quoi. Eh, waa Bambilor ñoo ko bëggoon booy. Eh booy ñoo ko soxla woon. Eh booy ñoo ko soxla woon booy. Booy ñoo ko soxla woon.
Drapeau Nar Fall la jël, drapeau journaliste. Mbay xada, Mbay xada, Caatu Bambilor, yow am na nu ñu war a def man ak yow. Mbay ana yaxi yaxi, kaay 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 kaay. Waaw.
Dañ koy jox 10 000 nga jox ko man pare àndal ak sëñ.
Yaxi ngi noonu sama waa ji, kenn du moom. Yaxi la, yaxi la. Mais Souleymane, jëlal ma deux grands champions yi. Eh, demal ñëwaat. Mon ami, mon frère.
Demal ñëw, waaw.
Mon ami, mon frère.
Eh, bëggee kenn la jaam sama gaay.
Mais semaine bi car macha Allah.
Waaw, Bambilor mooy loolu. Ñu ngi nuyu avant tout ñu ngi nuyu waa Bambilor yëpp. Maanaam booy bi Bambilor, waaye mbaam, waaye mbaam deeni Biram Ndaw Nord, dooni Biram Ndaw Sud, waaye mbaam ak fële Noflaay, Sangalkam, ñàgg fépp, xam nga fu mu am ay mbokk rek ñu ngi leen di sant ak ñi koy bëggee, parce que booy bi amaana bi mooy première yow combat, mais huit quart la génnee Bambilor. Te beneen yoon moyen de transport yi moo des sax, mais autorités yi buñ ci gënoon a jàpp Bambilor dañuy gën a mobiliser, parce que war nañ mën a duy cat ba cat. Bambilor macha Allah dëkk gox la boo xam ne nii.
34 villages moo ko wër. Te 34 villages yëpp benn lañ ko waa.
Ok, léegi nag boo déggee ñu naan numéro 2.
Waaw, Caatu Bambilor numéro 1 ngi nii, sama gëléem gi. Moo fi daan Caatu Harlem jël bu rëy. Te loolu tuuti na lim def si Caatu Harlem. Barki leeru alxuraan dafa ndaw. Ñun ñi ko xam nekk ak moom xam nañ loolu. Lu rëy comme booy bi nii nañ ko jox ay moromam vite fait, na ñëw bëreeg moom. Caatu Bambilor vite fait, lamb ju jaadu la. Caatu am vite fait mi daan Xeeru Ngor 2 ak Caatu Bambilor, lamb bu neex la. Ak kii nuñ koy waxatee, ay ama bu Yaraax, Siteu bu anti, ñoom ñëpp moog ñoo booy. Barki Seydina Mohamed, booy bi daan ko. Siteu bu anti booy bee ko man. Barki Sëñ Saali, Caatu Bambilor 1 oui, ki daan Caatu Harlem. Caatu Bambilor bi daan Caatu Harlem, waaw, day leer. Un bi kookoy un, kii mooy Caatu Bambilor 2.
Bi mooy deux.
Booy waaw, kii la tuddee boppam. Waaw, léegi kii mooy Badou Dia di maxi booy bi, di ndijaayam, di léppam ko. Waaw.
Mais ñu ngi am kontaan bu rëy si Yaxi Bambilor. Ñuy wax autorité Bambilor nañ ñëw jàppale Yaxi Bambilor, parce que jeunesse bi moom la. Nu ñu jàppale jeunesse Bambilor. Jeunesse Bambilor lii la ñu am, amuñu leneen lu ëpp lii. Kon les autorités yi nga xam ne ñoo nekk Bambilor nañu ñëw jàppale jeunesse Bambilor. Kon parce que nit ki li mu am si loolu la mën a dimbali nit ki. Kon ñu ngi sant Yaxi Bambilor ak Caatu Bambilor. Di am kontaan bu baax.
Bay bay.
Avant sa combat, avant numéro 2, numéro 1. Fi mu toll nii Yaxi nee na Siteu bu anti, Ama bu Yaraax.
Waaw, ku ci bëgg na ñëw ma may la chance ak bi fee ku bëgg ñëw. Wala ñaamu ndaw rek. Wala ñaamu ndaw. Ku ñëw baax na. Wala ku ñëw ah baax na. Incha Allah mag ñi noo xale.
Xale attanu ko.
Xale attanu ma. Mooy loolu.
Mais li nga bëre keroog, li nga bëre keroog.
Mais ànd ak sama gars teg ma si ko rek, conseil ma gaan mooy loolu. Booy maa ngi fuuf bi laay di ma ak ñoom sax kenn gis na.
Mais Caatu Harlem bëreem dafa xajam
Moo ko gën a yàqu. Kii dañ ko téyeloo boppam keroog sax, mais konoon day dafay
Dama koy rey fii.
Kii xale la.
Nga ñëw taxaw sa turandoo.
Sama fils, sama tooma maa xëy nan la xam, xamul keneen. Ba mu nekk xale ba léegi man la xam. Moo di nga ñaan yàlla na ko yàlla defal jàmm incha Allah. Yàlla yàlla defal cat rek. Yàlla lépp si def mooy loolu incha Allah. Na ñaamu ndaw laa bëgg a bëri la ñu bëri géej ma bëri ñaamu ndaw kese. Ñaamu ndaw laa bëgg a bëri kese laay bëri, ñaamu ndaw kese. Ñaamu ndaw la ñu bëri fii incha Allah.